Salaam salaam. Pape Ngagne Ndiaye, yow yaa naaféq, yow yaay fenkat, yow yaa jubadi, sa bi jaaw bi ngay niroo go malaaka. Xaw ma dangaa feebaroon, xaw ma dangaa bëgg a ñëw jël sa wàll. Fii de ku fi jël sa wàll ñu jël suñu wàll. Ñun Ousmane Sonko ruuseewu ñu ko ku Yàlla bind, luñ la bëgg-bëgg soo ñëwee wax ci moom lu dul dëgg, dañuy summi fële mbubbu bëggeel ruus cër bañ la joxoon, jàkkaarloog yow wax la lu raw la nga wax Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Nga ne Badara Gadiaga li mu wax loolu garaawul, na ko wax sa baay. Badara Gadiaga na wax ne Pape Ngagne Ndiaye yow sa baay dafa jël xale dugal ci néeg di ko sàkku. Palaasu Ousmane Sonko teg fa sa baay yow Pape Ngagne, kon nga xam garaaw na wala garaawul. Wala mu ne Youssou Ndour dafa jël ay xale dugal ko ci néeg di leen sàkku, nga xool ndax garaaw na wala garaawul. Wala bu toogee ci plateau mu wax ko, plateau TFM. Naa fekk ngeen man ngeen fen, jubadi ngeen, ay sàcc ngeen, ay workat ngeen, ay politicien ngeen. Yéen Youssou Ndour dafa gën Ousmane Sonko, ñun Ousmane Sonko moo ñu gënal Youssou Ndour. Lu ngeen ñemewut kenn toog ko ci plateau di ko wax daal, da ngeen di indi nit mu teg ko di ko wax. Pa Abdoulaye Der ku ñëw ci plateau jàkkaarloo di saaga Ousmane Sonko dalay bàyyi nga wax lu ko neex, parce que moom ci magu Adji Sarr yi la bokkoon, fàttewuñu ko moom Bamba Kassé. Tey nga ne li Badara Gadiaga wax aayul, na ko wax sa baay. Pape Ngagne, Badara Gadiaga na ne sa baay daa jël xale dugal ko ci néeg di ko sàkku, ba xam metti na ci yow wala mettiwut ci yow. Place ba nga teg sa baay, ñun foofu lañ teg Ousmane Sonko. Baay lañ ko def, mag lañ ko def, nijaay lañ ko def, ku bëgg Sénégal lañ ko def, moo tax ñu topp ko. Yéen nag tekkiwul leen dara, yéen ak ki leen jiite mooyam. Salaire yi moo tardé, impôt yi la ñuy laaj, moo tax ngeen yéen ñëpp ngeen mel ni jëmm jëfur. Lu ngeen toog wax dinañ toog wax leen lu ko raw. Yéen waa TFM, bu Babacar Fall nekkee fii, Alaaji Assane Gueye nekk fee, ngir yow nga nekk fee Pape Ngagne, nga ne ñi feebar ñu dugal leen ci kaso bi dañ leen war a bàyyi ndax médecin yi nee nañ. Ñaata médecin ñoo fi seetoon waa xooleen waa Pastef xam ne dañoo feebar ñu bàyyi leen ci kaso bi. Pape Abdoulaye Touré ay néer yu dóoru ko fi ba mu damm, tànk yeeg loxo yëpp damm, ñu jël ko dugal ko ci kaso bi, yaayam jooy ku ne wax ñu lànk ba ko fa. Farba Ngom dafa gën Pape Abdoulaye Touré. Pape Abdoulaye Touré Sénégal la jariñ waaye jëriñoowul Sénégal. Farba Ngom sàcc la, bandi la, fenkat la.
Naby Vision.
Mansour Faye dafa gën Azoura Fall mi nekkoon ci kaso bi ba mënatul dox mu yori beeke. Azoura Fall moo ñu ko gënal ndax moom taxawu na Sénégal fu ne. Mansour Faye sàcc la moog waa këram. Yow daal da ngay jël ay sàcc di leen défendre ba ñi nga xam ne defuñu woon dara ñu tëj leen ci kaso bi, ñii ñu rey leen, ñii ñu dóor leen, ñii ñu damm leen. Tey daal sàcc yi ngay défendre, xanaa dañ la doon compal. Yow yaa naa fekk Pape Ngagne te mën a fen, mag mu toll ni yow bi jaaw ba weex toog di wax lu dul dëgg. Ndax lan damaa bañ Ousmane Sonko ni mu ne leen ku ma xeex dinaa la xeex, xanaa kon da ngeen ko doon xeex, ku moom xar mi nga bàyyi buum bi, ku ma xeex dinaa la xeex, moo tax ngeen jóg taxaw. Ñu ne jóg nañ taxaw jàkkaarloog yow yéen. Ku xeex Ousmane Sonko ñu ne dinañ la xeex, ku ko wax lu bon dinañ la ko delloo. Xaw may journaliste ngeen, xaw may politicien yéen, tax na xale bu fi bëggoon nekk journaliste ndeyam dina ko ne ko arrêté ndax journaliste su TFM, ndax journaliste su D-Média. Da ngeen ni damm seen xalima jubale ko ci politique. Du ngeen wax dëgg, du ngeen def dëgg, ay naafeq ngeen, ay fenkat ngeen. Ndax lan bañ benn nit boo xam ne Yàlla moo ko bëgg. Da ngeen koy gën a bañ, Yàlla di ko gën a kattanal, di ko gën a doole, ndaw ñi di ko gën a bëgg, ndax bañ gi ngeen ko bañ dina tax Yàlla gën koo koweel ay martabaam. Yéen a bon. Badara Gadiaga mooy kan? Mooy ki nga xam ne dafa sàcc alalu Sénégal, ndax dafa liggéey ñu fay ko ak alal joo xam ne Sénégal ko moom, te dum njàngama ko fa teg, da doon duul. Youssou Ndour ku toogoon ci plateau bi wax ko wax jooj, yéen nan ngeen di def? Tey daal Ousmane Sonko kum neex nga toog fu ko neex xas ko, waaye buñ ko jàppee ñu ne waruñu koo jàpp. Ay ministre yoo xam ne alalu Sénégal gi yëpp lañ sàcc, ay milliards sénégalais yi, hôpital yaa ngi fi, ay école yoo xam ne ay sàkket la, ay mool, ay politiciens sàcc ay milliards tëdd ci, ñu jàpp leen ñuy feebar feebar lu nga ne dañ leen war a bàyyi.
Ñoom dañoo gën ña ca kaso ba feebar. Bu demal prison ba xool ñaata nit dafa feebar, parce que ñoom amuñu, moo tax amuñu journaliste ñuy fay ñu leen di défendre, amuñu xaalis bu ñu mayee, amuñu enveloppe yu ñu jox benn président de groupe télé wala rajo muy ruux ay journaliste am ñuy xaste. Fii ku fi jàkkaarloog Ousmane Sonko dinañ jàkkaarloog yow, ku ko xeex dinañ la xeex. Li ngay saytaane.
Naby Vision.
Moo tax nga jël sa site internet bële Sénégal seen teg fa sa pend baj di moom nga xam ne fu mu tollu kanam gi day niin. Ay Karim Gueye ay doomu xaraam rek lay éviter teg leen foofu ñuy sarse Ousmane Sonko. Lii moo tax kay dangaa jël journaliste boo xamee ne lu bon rek ñu bañ Ousmane Sonko rek lay éviter, nga teg ko fa kanamam goo xam ne fu mu toll mi ngi niin. Yéen a bon. Yéen nit toog ci plateau koo xam ne ay millions nit a ko topp, mu wax ko wax ju ñaaw, ngeen ne loolu garaaw. Nañ ko wax seen baay, nañ ko wax Youssou Ndour mi moom seen télé boobu. Te dinañ ñëwaat nag, dinañ waxaat leneen lu gën a pire. Yéen ay xaj.
Salaamaaleykum. Coalition ànd dooleel Jomaay, mbootu duusi génn nañ. Ah pro ma ne ko puudar siibale bi nga wisoo noonu, ah baax na de. Naafiq yeeg ñëpp a ngi génn coalition ànd dooleel Jomaay. Yéen ay naafiq yéen. Jomaay ak Sonko moo leen ne dañoo xuloo ba ngeen ni leen ay coalition ànd dooleel Jomaay. Waaw, naafiq yee génn noonu nag, wax dëgg Yàlla pro nag ak Jomaay nag, macha Allah, seen kii bi ànd seen kii bi macha Allah de, nu mu tuddati sax, seen teg dil bi ngeen teg dil nii pour génne mbootu duus yi. Tàngaay bi nag mbootu duus yi dañuy fatt wit, dañuy nekk ci néegi jàmbur yi, bu fekkee néeg bi daam salle de bain, dañuy nekk ci koñ yi di taxawaalu, ah dañuy naaw, dañuy fër-fëri. Mbootu duus yi génn nañ, ñëw leen, mbootu duus yi génn nañ. Nee nañ yooyu yaay dañuy coaliser wu ànd ak Jóob. Ay waay, ñii bu ngeen leen bëggee, bu ngeen leen mu xolal, bu ngeen demee tàqale seen sëyu ndey ak seen sëyu baay ba pare, après ngeen ñëw tàqale Jomaay ak Sonko. Waaw, bu dee seen papa moo leen siy bàyyi, bu ngeen ñëwee naan ko papa tasal sa sëy bi ak sama yaay, mu ne leen ñaf leen seen xoon ca xaj. Yéen ay mbaam dëgg, meer yu tojotoo yeeg paa yu tojotoo yi, ay kooba yu dem ba dikk, ngeen ñëw bëgg a amerde nit ñi naan ay coalition ànd xeex dooleel Jomaay. Te allié yi la rek de, allié yi ñu ñëw naan allié, allié yi doo ngay def yii de, wur na Yàlla. Yéen de barki yonent bi, ah non, Yàlla si boppam, Yàlla mën a àtte, Yàlla tey jii aka mën a àtte. Li président Ousmane Sonko doon wax yëpp, waaye man sama karaw bi nu mu ne cokk cokkaale si kaw ne li président Ousmane Sonko doon wax yëpp dëgg la.
Naby Vision.
Dëgg la. Yéen yéenay seytaane yi, yéene na ci suuf di rumbanaat, yéene na ci suuf di yàq. Boxuma leen yéen, Yàlla na ngeen dee ci lakkub xorom. Sama gis nga sama eau de javel bi may waaj pour sotti ko ba tey, bu ma ko sottee ci douche bi yéen ñëppay dugg. Mbaam àll yi ngeen doon.